Noonu la Faamara bàyyeekoo dëkk boobu di Neexantaan, ànd ak bukkeem ba, jóge fa waxtu fajar, wéyal ab yoonam ngir wutali beneen dëkk, daaneeli beneen buur, nangu dëkk ba. Ca noonu lañu wéyalee seen yoon, moom ak bukkeem ba. Ginnaaw bi ñu doxee ba naaj bi tàng, tombeek waxtu bi yoor yoor, ca waxtu boobu sori nañu lool ba dugg lu bari ci biir àll bi. Noonu lañu demee ba àgg ci benn garab gu mag. Faamara daldi taxaw, bukki bi tam daldi taxaw. Faamara dal ne ko: "Waa Bukki Nduur, ñun ana ban dëkk lañu jëm? Sànq ba tey maa ngi topp sa ginnaaw te waxoo ma dara." Bukki Nduur dal ne ko: "Dëkk bi topp ci dëkk bii lañu jëm. Dëkk boobu moo ngi tudd Mbeex. Moom lañu war a dem jéem a daaneel buur ba, récupérer dëkk ba, boole ko ak Neexantaan bi, dem xooliwaat beneen dëkk." Faamara daldi muñ ne ko: "Ni nga ko waxee nii yomb na trop, Bukki Nduur. Dëkk boobu teguñu benn programme naka lañ fay duggee ak naka lañ koy nangoo." Bukki Nduur daldi koy tontu ne ko: "Neexantaan bañ fay dugg, est-ce que man ak yow teg nañu programme?" Faamara ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ba ñu duggee ba ma xool situation dëkk bi, li ma la wax bi nga ci jaaree, am nañu ndam wala amuñu ndam?" Faamara ne ko: "Am nañu ndam." Bukki ne ko: "Kon toppal sama ginnaaw." Noonu lañu doxee tam, heure bi di gën a dem, naaj bi di gën a tàng. Bi ñu demee ba sonn tam, toog nañu ci benn garab. Faamara jël fitalu baayam gi, dugg ci àll bi, fexe ba rëbb benn kéwél, andi ko ca garab ga, dagg li mu soxla pour lekk, la ca des mu sànni ko bukki ba. La mu dagg tam togg na ko, lekk ci ba suur. Ñu yendu ca garab googu ba waxtu tàkkusaan, ñu àndaat mar seeni tànk, wéyal seenub yoon. Waxtu bi nga xam ne jant baa ngi fenk, timis baa ngi dugg si, ca waxtu boobu lañu dégg ay dëbbu ak ay coow, mel ne àgg nañu ci dëkk bi nga xam ne moo topp ci Neexantaan, nekk dëkk boobu di Mbeex. Noonu la Faamara àndee ak bukki ba ngir jàll ca biir dëkk ba. Noonu lañu doxee ba jub dëkk ba, seen benn teen. Teen baa nga fees dell ak ay nit, mel ne waa dëkk ba waxtu boobu lañuy rooti ca teen ba. Faamara ànd ak bukki ba wutali teen ba. Ba ñu demee ba jub teen ba, benn benn seen nañu Faamara, waaye tam seen nañu bukki bi. Noonu lañu yuuxaloo: "Xool leen bukki bi, xool leen bukki bi." Ñu bari ca ñoom mar seeni tànk, daw ay xel yu mat wutali biir dëkk ba. Waaye tam lenn ca jeeg ya des ca teen ba wéyal seenub root, xam ne bukki bu ànd ak nit bu loon lore lor na ka mu àndal. Faamara ca la dox ba agsi ca teen ba, nuyoo ak ñoom, jàmm sante. Ñoom it ñu fay ko nuyoo, jàmm sante ak moom. Faamara wax leen: "Ngeen baal ma de, mënuma laajte, dama xamul rekk, bëggoon a xam dëkk bi mooy ban dëkk." Kenn ca jeeg ja dal ne ko: "Fii de mooy Mbeex, dëkk bi lañuy wax Mbeex, nekk ci catal tund bi." Faamara dal ne ko: "Baa dëkk bi dinañu dalal gan? Seen mbokk mi de sonn na lool, bëggoon fu mu dalal aw yaramam ba suba ak jàmm."
Ndaw sa dal ne ko: "Dalal ak jàmm ci suñu dëkk bi di Mbeex. Dëkk bi dinañu teeru gan, dinañu dalal gan, dinañu teral gan. Kon dalal ak jàmm ci suñu dëkk bi." Faamara ne ko: "Jërëjëf." Ndaw sa ne ko: "Mbokki fan?" Faamara ne tekk ba yàgg, daldi koy wax benn dëkk bu sori, dëkk boo xam ne nekkul ca tund boobu di Jàmmagën. Dëkk ba génn na tund ba, nekk beneen tund. Faamara ne ko: "Foofu laa jóge." Ndaw sa ne ko: "Ah, yow sori nga di. Foofu nga jóge dox ba agsi ci sunu dëkk bi?" Faamara ne ko: "Waaw." Ndaw sa ne ko: "Ana fan nga loon jëm? Yow de sa yoon bi gudd na." Faamara ne ko: "Man moom jëw ma fenn, damay wër di jàng xam-xam. Fu ma gis xam-xam dinaa fa des, am lu ma ca xam, wéyal sama yoon. Ndaxte xam-xam moom du jeex, dëkk boo dem dinga fa jàngee lu bees." Ndaw sa ne ko: "Loolu de dëgg la, te yow de xale bu am jëmukaay nga, ndax tund bi moom amuñu lu ñu def. Kon boo jëlee sa temps di ko paase ci wut xam-xam, xale bu am jëmukaay nga." Faamara dal ne ko: "Jërëjëfe yaay booy, kàddu yi rafet na loolu. Est-ce que mën naa xam yoon bi jëm kër buur ngir ma mën a àgg ca kër ga, ñu dalal ma, ma mën a dalal sama yaram bi?" Ndaw sa ne ko: "Dëkk bii di Mbeex nag, nekkul ne kër buur foofu lañuy dalal gan yi, déedéet. Man mii soo gisee ma taxaw di wax ak yow, ñi nekk sama ginnaaw ñépp diglu, kenn tontuwu la ku dul man, nga war a xam ne am naa cër ci dëkk bi. Ndaxte sama boroom kër moo gën a jege buur. Buur lépp lu muy def moom lay laaj ay xalaatam. Buur du dugg ci dara loo xam ne waxtaanu ci ak sama boroom kër. Sama boroom kër boobu nag moo nekk jiital góor ñi, man mii ngay jàkkaar lool maa nekk njiital jigéen li. Dëkk bi ku fi dugg sama kër boroom kër foofu lañ lay dalal, ndax buur moo ko defal kër gu mag, def fa ay néeg yu bari. Ca néeg yooyu lañuy dalal gan ñi. Boo xëyee suba bëgg gisante ak buur, dinañ la yóbbu ca këram nga gisante ak moom bala ngaa wéyal sab yoon. Bu dee nag bëgg ngaa dem te doo gisante ak moom tam, boo xëyee suba dinga mën a wéyal sab yoon." Ca noonu Faamara dal ne ko: "Jërëjëf saa ndey, tont yi leer na nàññ ci sama bopp. Kon danga may won sa yoonu kër ma àgg ca kër ga." Ndaw sa ne ko: "Déedéet, damay ànd ak yow ba ca kër ga ma dalal la, ndax yow xale bu ma teel a bëgg nga." Noonu Faamara daldi muñ. Ndaw sa ne ko: "Sa bukki bi nag moo ma xaw a jaaxal, ndax dëkk bi xale yi ñemewuñu bukki bi, ndax bi nga jubee dëkk bi xale yépp a daw. Waaye tam bukki fu mu yendu wala mu fanaan fa du fa def jàmm, te dëkk bi dafa bari ay jur." Faamara ne ko: "Sa xel mën na dal ci bukki bi, ndax bukki bi ci man lay nekk. Foo ma dalal foofu lay nekk ak man, te dégg na samay ndigal, du def mukk lu dul lu ma ko digal. Ndaw sa ne ko: "Kon baax na, gëm naa la bu baax a baax yow xale bi." Ca noonu la ndaw sa batalee ab rootam, bàyyi jigéen ña wéyal seenub root, mu ànd ak Faamara ak bukkeem ba daldi dugg ca biir dëkk ba. Noonu lañu demee ba jub kër goo xam ne Faamara bi mu ko xoolee dafa yaakaar ne kër gi moom mooy kër buur, ndax kër gaa nga taaru, rafet, amut ay sàkket, lépp ban lañ ko defaree. Ay dag yu takku taxaw ca buntu kër ga di garde kër ga. Faamara bi mu jubee kër ga dafa yaakaaroon ne kër gi kër buur la, ndax dag ya ak taar ga kër ga am. Noonu lañu demee ba àgg ca buntu kër ga. Ndaw sa ne ko: "Faamara, dalal ak jàmm ci sama kër boroom kër di kërub gan ñi." Ci la Faamara xam ne fii kon du kër buur. Mu dugg ca kër ga, taar ga gënati koo yem, waaye bunt boo gis am na dag bu fa taxaw. Faamara moo ngi xalaat cim xelam: waa kër buur kon nan la war a mel? Ki nga xam ne mooy buuru dëkk bi, segam ki koy xelal nekk ki ko jege moom la defal kër gu mel nii, kon moom këram nan la war a mel? Noonu Faamara topp ca ginnaaw ndaw sa Ba ndaw sa yóbbu ko ci benn néeg, waaye néeg baa nga taaru lool, dara mànkewul ca néeg ba, muy lekk, naan ak tëddukaay. Ca noonu ndaw sa dalal ko, wëlbatiku ca lekk ya, defaral ko lu mu lekk, wëlbatiku ca naan ya, defaral ko lu mu naan. Ba noppi ne ko loo soxla bul yónni kenn, toogal xaar ma, duma fi gëj. Bu ma ñëwee nga wax ma li nga bëgg, ma defaral la ko nga lekk, ndax yow moom bëgg naa looy lekk ci dëkk bi ci sama loxo bii lay bàyyeekoo ba keroog nga fiy jóge. Faamara dal ne ko jërëjëf sama yaay. Ndaw sa dal ne ko danga baax rekk te nekk xale bu yaru, waaye sama jëmm ji boo ko xoolee dinga xam ne mëtuma la yaay, ndax yow mii boo ma magul man gëm naa ne maguma la. Man nag maa ngi tudd Aminata Jóob, nekk jigéen bi dàq ci tund bi, nekk reen bi naatal dëkk bi nga ñëw muy Mbeex, waaye nekk ki nga xam ne xol boo gis ci waa dëkk bi muy góor ak jigéen am naa fa sidit, ndax kenn bañu ma. Waaye tam nekk kilifa ci dëkk bi, ndax sama boroom kër muy kër gi nga ñëw, ki ko moom moo gën a jege buur, te buur du dugg ci dara lu mu waxtaanul ak moom. Mën naa ne mooy buur, ndax bu bëggoon a jot ci nguur gi tey du fanaan, suba ñépp a koy topp. Man mii maa nekk aawoom, nekk ñaareelam, ñetteelam ba ñeenteelam. Kon xam nga ne kilifa laa ci dëkk bi. Faamara ne ko lu wér, kilifa bu mat sëkk nga. Ba tax na segam kilifa nga, kilifa moom kenn du ko liggéeyloo. Kon bàyyil sa mbindaan yi ñu may toppatoo, ndax yow moom waroo di sonn, ndax mën naa ne jabari buur nga, ndax ki buur yaakaar ci nguuram gi moo nekk sa boroom kër. Ndaw sa dal ne ko lii rekk laa bëggoon nga xam ko, waaye teewul nag loo soxla ak loo bëgg, bëgguma kenn defal la ko ku dul man. Duma fiy gëj, waxtu bu nekk dinaa fi ñëw xool la ba ni nga fiy jóge. Loo soxla bëgg naa la ko defaral ci sama loxo yi, ndax yow moom dinañu waxtaanaat. Ndaw sa daldi koy wan ginnaaw génn néeg ba. Faamara ne tekk ba yàgg, daldi geestu Bukki Nduur. Bukki Nduur dal ne ko Faamara, dugg nañu ci dëkk bu doy waar, dëkk boo xam ne pour ñu lijjanti ko ba teg ko suñu loxo dina laaj coona bu tara tara tar, ndax dëkk bi nuru na lu neex lool, waaye dëkk bu metti la, ndax mettit bi dafay jaar ci biir bànneex bi, te nekk ci bànneex ba mettit dab la ci moo gën a metti dëkk ci mettit, ndax boo dëkkee ci mettit dinga miin mettit ba, mënul metti ba yéem la, mënul wàññeeku ba yéem la. Te nag kër gi ñu dal, boroom kër gi nekk jegeñaale buur di ko conseil, tax mu am lii ci buur. Kon buur bi neexut a daaneel, ndax buur kii di ko xelal ku amoom xel la, ndax amoom xel te bari xam-xam moo tax mu am kër gu toll nii ci buur, am dag yu bari ci buntu këram, am ay dag yu bari ci biir këram. Ba pare ki dàq ci tund bi, ndax soxna sii doon wax ak yow lim la wax dëgg la, tund bi amul koo mën a jël weccoo ak moom taaram, moo dàq ci tund bi. Ki nga xam ne mooy jegeñaale buur nekk jabaram, xam ne buur jegeñaaleem sax moo ko dàqale soxna, te leer na ma kër gi ak kër buur ñooyam. Kii am loolu lépp ci buur, boroom xel mu rëy la. Xam naa ne de ku bëgg a daaneel buur bu ne laa jàkk dina xam li la tax a jóg. Ba tax na dëkk bii daal samay xalaat man Bukki Nduur xaw na cee néew. Faamara ànd ak jaaxle loolu. Ca la toog jël ab xalamam, gëmm ay bëtam, di xalam di xalaat. Bi mu xalamee ab diir, daldi siggi waxtaan ak bukki bi. Bukki ne ko wéyalal say xalaat, ndaxte xalaat bii nga ma jox am na xalaat bu ko sut. Faamara gëmmaat ay bëtam, wéyal ak xalamam, kontine di xalaat. Noonu la Faamara di xalaatee, pexe bu ñëw mu xeeb ko, di xool pexe bu ko gën a rëy. Mu nekk ca loolu, nekk ca loolu ab diir bu yàgg. Ba yàgg mu xippi ay bëtam ngir wax ak Bukki Nduur.
Waaye bi mu xoolee ay bëtam, dafa jàkkaarloo ak Aminata Jóob, soxna soosu nga xam ne mooy jabari kilifa ga te dalal ko ca néegub gan ya. Aminata Jóob daldi koy tàccu. Faamara daldi muuñ, wàccee xalam gi. Aminata dal ne ko: "Lu mat benn waxtu ak genn wàll maa ngi toog fii di la diglu. Boobu ba tey yaa ngi gëmm say bët di xalam, li ngay xalam tam neex lool. Xawma kan moo la jàngal xalam, waaye kooku de jàmbaar dëgg la." Faamara ne ko: "Wax dëgg Yàlla, mayug Yàlla la ci man, ndax dama tee xalam gi rekk man ko, kenn jàngaluma ko." Ndaw sa ne ko: "Jàmbaar dëgg nga, ndaxte xalam nga fi loo xam ne mësuma dégg xalam bu ko dàq. Yow de dama ñëwoon pour defaral la nga reer, boo noppee ma dalal la nga tëdd nelaw, waaye nag nekkut ne yaay nelaw guddik tey." Ci noonu Faamara dal ne ko: "Ana lu waral loolu?" Aminata Jóob dal ne ko: "Dama bëgg ñu ànd ci pénc mi ci waxtaan bi, ndax suñu dëkk bii di Mbeex, samedi ak dimanche bu jot dañuy amal benn waxtaan bu yaatu, waxtaan boo xam ne aada la ak cosaan, ndax moo ngi bàyyeekoo ci sunuy maam ak sunuy maamaat. Yàgg na fi lool, jiitu na sama juddu. Am na ñoo xam ne sax samay maam lañ, te loolu jiitu na seenug juddu, kon lu fi yàgg la." Faamara dal ne ko: "Ana lan ngeen di waxtaan ci jotaay boobu?" Ndaw si dal ne ko: "Jotaay boobu de, buur da koy teewe ak sama borom kër ak waa dëkk bi yépp. Maam Kocc Barma Fall di magum dëkk bi mooy amal waxtaan bi. Moom it waxtaan bi ci ay maamam la ko dondoo. Day ñëw taxaw ca pénc ma, fanaanee waxtaan ak ñun, di ñu nettali ay histoire, di ñu caxal ay cax yu kenn mënul càqi, di ñu wax ay baati wolof yu kenn mënul tekki. Suñu maam boobu nekk na ku Yàlla dénk xam-xam akum xel mu rëy." Faamara dal ne ko: "Waa léegi man, lan moo tax nga bëgg maa yóbbaale ci jotaay ba ngir xañ ma samay nelaw?" Ndaw sa dal ne ko: "Suñu maam Kocc Barma, saa bu dee waxtaan dafay gàddu benn xalam, di xalamal boppam, di waxtaan ak waa dëkk bi. Loolu nag metti na loolu ci moom, ndax ay at yu baree bari moo ngi koy def. Man ci kanamam laa juddoo, ci kanamam laa xàmmee, waaye ba ni ma nekkee mag nii, chaque samedi ak dimanche mooy xalamal boppam di waxtaan ak waa dëkk bi. Képp kuñ ko booleel ngir nga koy xalamal muy waxtaan ak waa dëkk bi, benn bis lay ànd ak yow, tàggalikoo ak yow, ndax nee na gisagul ku ko mën a xalamal waxtaan bi tege ci yoon, ndax ñi ko xalamal yépp dañuy jaxase am xelam. Waaye nag yow mii ma dégg ak li ma fekkee nga xalam ko, gëm naa ne bu ñu àndee ca pénc ma dinga mën a ànd ak moom guddik tey ak suba ci dimaas gi, nga mën a jëlee koom bu bari ci dëkk bi, soog di wéyal sab yoon." Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: "Baax na, may ma tuuti, boo dellusee dinaa la tontu." Aminata ne ko: "May naa la loolu, naa la bàyyi nga waxtaan ak sama xel." Aminata jug taxaw ne ko: "Naka nga gisee yére bu rafet bii nga xam ne moom laa ñëwoon pour wan la ko?" Faamara ne ko: "Rafet képp laa gis ci moom." Aminata ne ko: "Jërëjëf," wan ko ginnaaw, génn néeg ba. Bukki Nduur dal ne ko: "Yàgg de bawul dara, li ci kanam rawul ay bët. Ndaw sii ma gis, la mu bëgg ci yow génnagul ci làmmiñam." Faamara daldi muñ, ne ko: "Ana lan nga xalaat ci ay kàddoom?" Nee na bëgg na ma génnee ci pénc mi, ma xalamal seen magum dëkk boobu di waxtaan ak ñoom. Bukki dal ne cell ba yàgg, ne: "Waaw, loolu lu ñu arrangé la, ndax dinañ mën a jàngat dëkk bi, gisaale buur bi, jàngataale waa dëkk bi, xoolaale seen magum dëkk boobu ba xam xam-xam bi mu am mën nañ cee jariñoo am déet. Kon jotaay boobu faaw ñu dem fa." Faamara ne ko: "Kon bu dellusee ma nangul ko loolu." Bukki Nduur ne ko: "Waaw, ndax sunu njariñ la." Noonu lañu wéyee toog ca néeg ba.
Ba yàgg Aminata daldi dellusi. Faamara ne ko ànd naa ak yow ci li ma wax. Pare naa pour ñu dem ca pénc ma, seen magum dëkk boobu bu dee waxtaan ma koy xalamal. Aminata ànd ak mbégte loolu, génn ca néeg ba dem ca pale ba wax ko boroom këram. Boroom këram boobu tam ne ko indil ma gan googu ma gisante ak moom bala may jël benn ndogal. Aminata ci la ñëwaat ca néeg ba ànd ak Faamara ne ko sama boroom kër moo la bëgg a gis. Faamara ànd ak moom mu yóbbu ko ca pale ba. Pale baa ngi rafet loolu, mal ne pale buur, te jege ñaale buur boobu moo fa nekk. Jëmm jooju nuyu ko, laaj ko mbokki fan, Faamara tontu ko. Lan moo ko taxoon a jug, Faamara tontu ko. Fan la jëm, Faamara tontu ko. Lépp lum ko laaj, Faamara tontu ko ci yoon. Jëmm jooju daal ne ko sama lingeer bii de moo ñëw ci man wax ma say wax, ne daf la bett ca néegub gan ya ngay xalam xalam goo xam ne mësul gis xalam bu ko dàq. Te moom mi lépp lu mu wax dëgg la. Mu ñaanoon ma ngir tey ci guddi ñu boole la ak suñu maam Kocc Barma buy waxtaan ak ñun nga koy xalamal. Ma ne ko loolu bala ma koy dogal ak di ci waxtaan ak buur, naa gisante ak yow ba noppi xool ba xam naka ngay xalamee. Ca noonu Faamara daldi wékkoo xalam gi, commencé di xalam xalam gu neex loolu ba romb xalam gi nga xam ne moom la ko jabari buur bettee woon. Xalam gu neex loolu sax. Kilifa ak dëkk ba ne ko ànd naa ak yow, ndaxte xalam gi ngay xalam teey na loolu te neex na loolu. Boo ko àndee ak suñu maam Koccu, waxtaanu tey bi dina gën a neex. Dinaa ko wax sama géwal, bu ñu demee ba ca pénc ma dina ko yëgal mbooloo mi, nga mën a xalamal suñu maam Koccu ci waxtaanu tey bi. Noonu Faamara ne ko jërëjëf kilifa ak dëkk bi. Noonu la Faamara bàyyeekoo ca pale boobu delluwaat ca néegub gan ya. Waa dëkk ba noonu lañu wéyalee seen dundu. Ginnaaw ba ñu reeree ba noppi, ñépp génn nañ, kenn desul ca kër ya, wutali ca péncam buur di fekkee ji waxtaan boobu nga xam ne chaque samedi ak dimanche dañu koy amal ca seen dëkk boobu. Ginnaaw bi ñépp dajee, Faamara toog ca pénc ma. Bukkeem ba tam indaale na ko ca pénc ma, tëral ko ca wetam. Ñu bari tam teg ko seeni bët ngir bukki bi mu àndal. Bi ñu demee ba waxtaan ba maam Kocc Barma jug war a tàmbali waxtaan bi, Aminata daldi jug taxaw ne ko maam booy, doguma la te Yàlla bu la dee dog. Tey nag indil naa la ku la jàppale ci guddi gi, ndax ngay xalam ak di waxtaan dafay metti loolu ci yow. Naam ku nekk jaar na fi bëgg laa jàppale, waaye kenn mënul déggoo ak yow ci ni ngay waxtaane. Waaye njortu naa kii ma indi tey dina déggoo ak yow. Xale bee moo ngi tudd Faamara, ndoxandéem la ci dëkk bi. Bi jant bi di so la tàbbusi ci dëkk bi. Man maa ko dalal ca néegub gan ya. Dama demoon di xool nu mu toogee, fekk ko muy xalam xalam bu yaru te neex loolu. Ma gis ne xalam bi bu ko àndee ak yow ci sa waxtaanu tey bi, waxtaan bi dina gën a neex. Ma wax ko ko mu ànd ak man. Ma wax ko sama boroom kër di kilifa ak dëkk bi mu ànd ci ak man. Lii moo tax ma andi ko ci pénc mi ngir mu jàppale la ci waxtaanu tey bi. Kocc dal ne ko amul benn jafe-jafe. Bu doon ci dëkk bi la dëkk duma nangu, ndax ci dëkk bi gisuma ku fi mën a xalam. Waaye comme que ndoxandéem la, xawma lu mu mën ak lu mu mënul, xawma lu mu indaale, te nee nga yow bett nga ko muy xalam xalam bu yaru. Kon na tàmbali ñu xool, bu manee ma tàmbali waxtaan bi, bu mënul nag ma xalamal sama bopp. Ca noonu Faamara jël xalam gi commencé di xalam, di xalam xalam bu teey Xalam bu yaru bu yéem mbooleem ku toog ca pénc ma. Mel ne daal li muy xalam moo dàq sax li mag moomu daan xalam buy waxtaan ak ñoom. Ca noonu Maam Kocc tegu ci kaw xalam gi, tàmbali ab waxtaanam di waxtaan ak waa dëkk ba. Waaye waa dëkk bi dem nañu ba bàyyeetuñu xel kàddu yi, xalam gi Faamara di xalam képp lañuy bàyyi xel. Ñu nekk ca pénc ma, guddi ga di dem, muy nettali histoire ba guddi gi xaaj. Mu indi ay cax di cax waa dëkk bi, waaye cax bu mu leen cax kenn ci ñoom du ko mën a càqi. Waaye Faamara fi mu toog gëmmu ay bëtam di xalam, day nekk ci cax bi di ci xalaat, di ci xalaat ba xam càq bi, daldi xippi ne xam naa ko. Buñ ko laajee mu tontu ko normal. Noonu lañ fanaanee guddi ga, cax buñ fa cax kenn du ko mën a càq yi ku dul Faamara. Dem ba ñépp yéemu ci xale boobu di Faamara. Biñ demee ba ci fajar gi, ñu indi ay baati wolof, di leen wax ay baati wolof yoo xam ne kenn du xam baati wolof yooyu lan lay firi. Waaye baat bu ñu wax ba Faamara gëmmu ay bëtam des ak xalam gi, xalaat ci am xelam, dafay xippi wax xalaatam, xalaatam dëppoo ak la baat ba di firi. Ñu nekk ca loolu ba mu naaj ba bët set jot. Ca waxtu boobu buur daldi jug taxaw jël kàddu, loo xam ne gëj na koo def, ndax loolu bu masaana jeex kilifa googu mu jiital moo laan wax ak mbooloo mi, jotaay ba tas. Waaye bu tey bi buur moo jug taxaw, dal ne kontaan na loolu ci guddi googu, ndax guddi gu mel noonu ba mu yoree nguur gi ak léegi ay ati ati at, guddi gu mel noonu mësul am ca dëkk ba. Waxtaan bi neex na loolu, waaye xalam gi xale bi di xalam dara dàq ko. Kàddu yooyu bi mu génnee ci gémmiñug buur, kilifa gi nga xam ne mooy xelal buur daldi koy dagg, ne ko: buur, doguma la te Yàlla bu la dee dog. Xale bii de xawma ana ay mbokkam ak fan la dëkk, waaye bu mënoon a des ci dëkk bii dëkk ak ñun dina doon mbégte ak bànneex. Ndax man wax dëgg Yàlla démb dem naa ba diglootuma waxtaan bi, xalam bi muy xalam rekk laa doon diglu. Xale bi mën na xalam lool. Kii de bu jaree ñu koy fay sax mu toog ci dëkk bi nañ ko def. Seg gaawu ak dibéer bu ñuy waxtaan mu ñuy xalamal. Buur ne cell ba yàgg, ne ko loolu nekk na ci sama xel, waaye nag doomi jàmbur la te dafa jóge àll tàggu ay mbokkam pour jàng ji xam-xam. Kon yaakaaruma dinañ ko mën a téye ci dëkk bi di ko yàqal ab yoonam. Kilifa googu daldi jug romb buur, ñëw ba jàkkaarloo ak Faamara, daldi sukk ci kanamam, ne ko gis nga ne buur moo ngi lay seedeel ak mën a xalam. Waa dëkk bi tam ñépp kenn nelawul tey, ndaxte xalam gi nga loon xalam neex na loolu ànd ak waxtaan bi. Est-ce que xale bi dinga mën a des ci dëkk bi ñu lay fay gaawu ak dibéer bu jot nga ñuy xalamal ci suñu waxtaan bi? Ñun nag dinañ la jox alal bu bari ba saa boo delloo ci sa dëkk ñu xam ne sa tukki bi am na njariñ. Faamara toog ab diir daldi koy tontu, ne ko saa baay, dégg naa kàddu yi. Lii nga wax tam lu mën a nekk la, ndax man dama loon wut lu ma am ak lu ma xam moo waral sama tukki bi. Kon tey bu ma ñëwee ci dëkk bi am fi wërsëg war naa ko mën a jël, waaye du tere ma wax leen njëg gi nga xam ne moom laa bëgg ci sama toog bi. Saa bu ñu déggoo ci ay kàddu ma toog ci dëkk bi defal leen li ngeen bëgg. Bu ñu déggoowul tam ma ànd ak sama bukki bi wéyal sama yoon, ndax bisub tey laa waroon a jóge ci dëkk bi. Noonu jëmm jooju ne ko yow rekk laay diglu.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor, Te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor borom xalima gi. Insha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor borom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, suñ production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, mos mosaat la tudd. Neex na, sell na, te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi insha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi 77 620 53 37. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlabul Fawzeyni, ñun waa suñ production moom rekk lañuy topp.
Faamara dal ne ko ñetti prix laa la koy jaaye. Kilifa ga ne ko yow rekk laay diglu. Faamara ne ko prix bu njëkk mooy damay dëkk ak Maam Kocc Barma. Maam Kocc mi doon nettali histoire yi ak di leen wax baati wolof yi, dama bëgg dëkk ak moom, nekk ak moom ci dëkk bi, moom laa bëgg a nekkal. Boobu mooy prix bu njëkk ci sama toog bi. Ñaareelu prix bi mooy saa bu ma bëgg a gisante ak buur, kenn duma tee. Yow ak buur, ku ma ci bëgg a gis, damay ñëw dugg gisante ak yow, wax ak yow la may wax ak yow, delluwaat ci sama kër Maam Kocc Barma. Ñetteelu prix bi, sama tànk bi bu xasee tegu ci kër Maam Kocc Barma ba ma war faa dëkk, Maam Kocc mi bëgguma mu yëkkati benn dërëmam di jënd dundu di dundal ak boppam di ma dundal. Dama bëgg bépp dund bu ñuy dundee man ak moom ak njabootam mu bàyyee ko ci kër buur. Buur di ñu jox dund ñu ciy dund waxtu bu jot. Ñetti prix yi nag, boo leen ci déggoo ak man, noppi naa pour toog ci dëkk bi ba keroog ngeen di doyal ci man, ma dellu ci samay mbokk. Bu dee nag àndoo leen ci ak man, damay wéyal sama yoon bisub tey, ndax tey laa waroon a wéyal sama yoon. Ca noonu kilifa googu xool ko ba yàgg ne ko loolu rekk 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 nga ñuy jaayee sa toog ci dëkk bi? Faamara ne ko loolu rekk laa leen di jaayee sama toog ci dëkk bi. Mbooloo ma ku nekk ngay wokkante naan xale bi moo dof en tant que buur ne ko waxal li nga bëgg pour nga toog ci dëkk bi. Waxu ko kër, waxu ko or, waxu ko jamaa, waaye ne kër Maam Kocc Barma mu ñaaw mee nga xam ne ay sàkket la, ay néegu sàkket képp a fa nekk. Kilifa ga daldi jug taxaw wéet ak buur ne ko xale bi kat dama ko tegoon ko yeewu.
Waaye njëkkate xale bi yeewuwul te amul am xel, ndax en tant que buur wax la prix pour ñu defal la loo bëgg nga nekk ak ñun, mu naan dëkk ak Maam Kocc Barma. Est-ce que yaakaarul ne Maam Kocc cër gi mu am ci dëkk bi noonu la këram mel? Ndax ni muy taxawee ci pénc bi di waxtaan ñépp toog, bu jàpp nee ne këram dafa mel ne comme sama kër wala mu dàq ko, bu demee dina nax boppam. Waaye ñun prix bi amul xàcc. Naa ko wax loolu ca teel ga pour lu mu fekk kër Maam Kocc mu xam ne loolu la. Buur ne ko ànd nañ ci, bu fekkee ne lii mu wax dongu mooy tax mu toog ci dëkk bi samedi ak dimanche bu jot mu ñuy xalamal, ànd naa ci. Noonu tam kilifa googu daldi waxtaan ak Famara ne ko nag lii ñu fi wax, wax nañ ko ci digg pénc mi ñépp di dégg. Amul leen loo xam ne dañ ciy dellu ginnaaw. Famara dal ne ko ànd naa ci ak yow, waaye tam manit lii ngeen digaale ak man amul dara loo xam ne dañ ciy dellu ginnaaw. Bis bu ma bëggee gis buur ñu tere ma ko, bis boobu bu fekkee guddi la duma fanaan ci dëkk bi, bu fekkee suba la duma yendu ci dëkk bi. Bis boo xamante ne dunduk Maam Kocc Barma tardé na ci buur, bis boobu bu fekkee guddi la duma fanaan ci dëkk bi, bu fekkee suba la duma yendu ci dëkk bi. Kilifa googu ne ko amul benn jafe-jafe, ndax lii nga bëgg moom jafewul. Noonu tam lañu waxtaanee déggoo ci ay kàddu pour Famara des ca dëkk ba. Noonu la mbooloo ma tasee ca waxtub suba ga, ku nekk dellu sa kër ngir mën a nelaw, ndax guddi googu dañ ko fanaanee xoole. Waaye nag Aminata xawoon na triste loolu, ndax bu sañoon Famara dafay des ci kër boroom këram mu koy gis waxtu bu jot. Waaye teewul ba ñu koy yóbbu kër Maam Kocc Barma, bokkoon na ci ñi ànd ca gunge ba ba mu àgg ca kër ga. Yemul ci loolu, ba ñu demee dafa mel ne ku dëkk ca kër ga. Néeg ba ñu war a dalal Famara moo ko defar, bale ko, lalal ko lal ba, lépp lu ñu waroon a defal Famara moom Aminata képp moo ko ko defal. Ku nar a ñëw jàpp ci, mu ne bu kenn laal, nañ ko ko bàyyeel moom kase. Demoon na ba waa dëkk ba ku nekk di laaj ba xam Aminata mi lan la bokk ak Famara. Noonu la Aminata pare ba Famara tëdd di nelaw. Aminata génn ca kër ga dellu ca kër boroom këram, xam ne loolu mu defal Famara, boroom këram bi nekk kilifa ca dëkk ba amul lu mel noonu ci moom. Noonu lañu dundee journée boobu, waa dëkk ba tam ñépp di nelaw, dëkk ba ne selaw, ndax ñépp ca pénc ma lañu fanaan. Ba ñu demee ba waxtu tisbaar, lenn lenn ca jeeg ya di yeewu, commencé taal ngir toggal seen waa kër lu ñu lekk. Ba ñu demee ba waxtu tàkkusaan, waa dëkk ba ñépp yeewu nañu, coono ya wàcce na, gëmmentu ga tam jeex na. Ca waxtu boobu Famara génn yam ci Maam Kocc mu toog ca digg ëtt ba. Famara sëlmu ba noppi ànd ak bukkeem ba génn ca ëtt ba. Ba mu ñëwee nuyoo ak moom, waxtaan ak moom. Maam Kocc ne ko xale bi, baadu danga yaakaaroon sama kër gi ab pale? Buur taxaw laaj la lan nga bëgg pour nga toogal ko ci dëkk bi. Waxoo ko alal, waxoo ko sa këru bopp, waxoo ko lenn lu dul dëkk ak man ci sama kër gi nga xam ne xeeblu na lool. Famara daldi muñ ne ko maam boy, sa kër gi ñëw ma fi ngir dëkkuwaay bu jag, dama fee ñëw ngir sàkku xam-xam, ndax jotaayu démb ba ci laa gisee ci yow xam-xam bu ma yéem, bu ma mësul gis ci benn nit, te xam naa ne bu ma la jegee dinaa ci jariñu. Kocc dal ne ko yow it de xale bu doy waar nga, ndax cax yu kenn mënul woon càqi yow képp yaa ko càqi démb, baati wolof yu kenn mënul woon xam yow képp yaa ko xam démb. Xanaa magala yar? Famara ne cell ba yàgg ne ko waaw, mag mu mage moo ma yar ci diir bu yàgg nag. Kocc daal ne ko dégg naa la, bukki bi nga àndal moom Sa lan la wala ci àll bi ngeen daje? Faamara ne ko sama xarit la, di sama moomeel, nekk njariñ lu bari tam ci sama wet. Maam Kocc daal ne ko seen ànd bi de defal loo man ak loo mënul ba bu masa yàqu. Bul ko wor te moom it bum la wor. Kon de li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am. Faamara ne tekk, tontuwul. Maamam Kocc daal di muñ ne ko baadu danga yaakaar ne xawma li la yëkkati? Faamara ne ko man de jàmm ak salaam moo ma yëkkati ak sàkku xam-xam. Maam Kocc daal ne ko waaw, jàmm ak salaam moo la yëkkati, ndax li nga bëgg boo ko amee jàmm la ak salaam ci yow ak ay nit. Sàkku xam-xam it moo la indi ci man, ndax moo waral nga bàyyi ñépp ngir tànn ma, waaye danga cee bëgg a boole ak naxaate gu méttee métti. Noonu lañu toogee ab diir, Faamara daldi siggi xool boppu maam Kocc bi ne ko waa maam, mënuma laaj de, waaye lii ci sa bopp bi daf ma xaw a jaaxal. Dama xam ne watub nel ni mu rafetee, wala nga sëkkal sa karaw ni mu rafetee, nga jël sa bopp bi watee ko wat bii nu mel, benn koñ ci ginnaaw, benn koñ ci kanam, benn koñ ci càmmooñ, benn koñ ci ndeyjoor. Cubb yi nga bàyyi ci sa bopp bi pour lan la maam boy? Maam Kocc daal ne ko lii de ay laaj yu kenn mënul tontu la. Ay laaj yoo xam ne bi ma nekkee xale ba ni ma nekkee mag, dem ba mag ci dëkk bi, gisuma kenn ku mën a tontu laaj yi nekk ci sama bopp bi. Ndax ñeenti cubb yi nekk ci sama bopp bi, cubb bu nekk am na baat bu muy wax. Baat boobu gisaguma kenn ku ko mën a firi. Waa dëkk bi seeni maam ak seeni baay góorgóorlu nañ ba sonn, xamuñu ko. Buurub dëkk bi tam noonu, ñi nga fekk ci dëkk bi tam noonu. Bu ma tontoo ñeenti jubb yi nekk ci sa bopp bi, bu nekk ma wax la baat bu muy firi, ana lan mooy doon sama neexal? Maam Kocc xool kanamam, geesu ci ginnaawam, xool ndeyjooram ak càmmooñam, gisul kenn. Mu daldi sëgg ci ay noppi Faamara ne ko boo ko tontoo, cubb bu nekk nga wax ma baat bi ma ko tuddee ak lu muy firi, man Kocc Barma Fall dinaa la wax ban yoon ngay jaar ba jot ci dëkk bii di Mbeex. Te du doon yoon bu metti, yoon bu gaaw lay doon, nga nangu dëkk bi nu mu gën a gaawee, wéyal sab yoon. Noonu Faamara xulli ay bëtam. Maam Kocc ne ko noppil tabul jaaxle, xam naa li la tax a jóg, waaye ñeenti cubb yii boo ko firee bu nekk nga wax ma baat bi ma ciy laaj, jàppal ne li nga bëgg ci dëkk bi bala ngaa tëdd tey jii ci ab lal dina sotti. Ndax ki nga xam ne moo jege buur di ko xelal ba nguuram gi tollu nii, kooku sama doomu jiitle la, man maay baayu jiitleem, maa ko yar, xam-xam ak xel mu rëy mi nekk ci moom ba tey muy jàppale buur ba dëkkam bi naat, lépp maa ko def ci moom. Tey wor na ma, àndatul ak man, man mi nekk baayu jiitleem. Waaye xam-xam bii ma ko jox lu ko ëpp 100 000 yoon maa ngi ko denc toog ci, te ku ma ko dugal sa bopp, waxuma la nga daaneel ñoom seen nguur gi, waaye nguur gu nekk ci àddina man nga koo daaneel ca na mu gën a gaawee. Waaye nag ki ma koy wax daf may wax ñeenti cubb yi nekk sama bopp bi, cubb bu nekk lan lay firi, te man Kocc Barma duma ko junju, duma ko misaal, te duma ko wax lenn luy nduroog lu jëm ci sama bopp bi. Yaa koy xalam ci sama xel, xalaat ci sama xel, cubb bu nekk nga wax ma naka laa ko tuddee. Noonu Faamara toog jàkkaarloo ak maam Kocc Barma, ndax lim ko wax ci dëkk boobu di Mbeex pour récupérer dëkk ba ñor na ko lool. Moo ngi sonal am xelam ngir wax cubb yooyu benn bu nekk lan lay firi.
Daɓɓi, a taaɓiima, a sariima, a ñawni, a firti peeje, a uddi leyɗeele. Mamin uddu damal, a heƴata, mami huufo ɓesngam, a heɓata.